Imam Abdou Mbow nee na d'accordul de. Am na loo xam ne état waru ko def. Ab justice a ko war a def, ndax état moo war a indemniser wala justice moo war a indemniser?
Sëriñ bi.
Moom jàpp na ni daal dafa mel ni yéen da ngeen nekk ci projet seeni ay nit daal, moom ñoom ngeen di jox ndàmpaay.
Loolu du dëgg. Ñi faatu duñu ñëpp, duñu Pastef.
Non, man waxu Abdou Mbow laa wax.
Waxu Abdou Mbow.
Waaw.
Lii rek la mën a wax.
Waaw, dafa indi xalaatam ci mbir mi. Jàpp na ni démarche bi daal.
Abdou Mbow lii rek la mën a wax. Dégg nga? Lii mu wax nii, mënul wax leneen lu dul lii. Balaa mu koy wax sax xamoon nga ne lii lay wax. Dégg nga, ñoom ci seen gouvernement ñoom ñoo jàpp xale yi tëj leen. Dégg nga, ñoom lépp ci ñoom la xewee. Moom ñoom lii rek lañ mën a wax. Donc waxam yooyu noonu jarul dóor sa doom. État li muy def loolu la war a def. Te jàpp naa ne sénégalais yi ëpp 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 ñoom ñëpp rafetlu nañ lii. Rafetlu nañ acte bi. Li ñuy wax kañ tuuteeg ñàkk tuuti la ñuy wax, waaye lii moom dafa yéex sax.
Waaw, am na ñu jàpp ne dafa
Dafa yéex, dafa yéex. Waa, tuuti na, tuuti na moom. Man nag bon, comme état bi fi mu toll aussi, situation yu métti yi muy dund. Di taqale di taqale, état bi amul xaalis, amul dara. Dégg nga, donc xëy na lii da koo joxeegum, peut-être bu ñu demee ba jamono soppeeku, dinañ leen defalaat leneen. Incha Allah.
Jërëjëf imam, ñu continuer ci beneen tomb actualité ñeel wàllu politique. Maire Kër Massar, ñi koy wax Bilal Diatta, def na ab sortie doon indi ay leeral ci altercation boo xam ne xew na fële ca Grand Théâtre su ma juumul, diggante mook Barthélémy Dias. Image yi tas ci réseaux sociaux, ku ci nekk am ci sa gis-gis, sa xalaat. Waaye am na ñu ci ko joxoñ baaraam tuuma daal, jàpp ni noonu mu doxalee xëy na mënoon noonu doxalee neneen nu dul noonu, ndax xëy na urgence yi ak fi réew mi toll nekk na feneen fu dul defante ci wàllu politique daal. Waaye moom it leeral na la nga xamante ni daal mooy démarche am. Mën ngeen ko am foofu ci YouTube ba ci Sénégal seet nu mu gën a leere. Waaye en résumé daal imam, ni nga déggee actualité bi ñu déggee ko, yow noo ko jàngate?
Waaw, man xam nga benn mbir dama koy faral di wax toujours. Parti Pastef am na liggéey bu rëy bu leen di xaar. Bon, dama daan wax ne man dama leen di jàppal ngànt. Parce que 3 at yu mujj yi, maanaam at yi ñu dund, ci coono lañ doon dund. May ñu leen fu ñu nooyee. Ba taluñu yar seeni militant, teeluñu leen, taluñu leen formé. Moo tax dama jàpp ne bi ñu jëlee nguur gi, li ñu war a gën a def da cee bokk mooy école du parti ñu dundal ko. Gis nga Moussa, école du parti dafa baax. Et maanaam parti bu toll ni Pastef, li mu yor idéologie bu toll noonu ak projet bu toll noonu, ay 25 ans, 50 ans, nit ñi war a taawu projet boobu, dañ leen war a defar, dañ leen war a yar. Waruñu nekk ci ay détails, dégg nga, waruñu nekk ci ay détails. Man dama ne képp koo xam ne ci Pastef nga bokk, tey lu mu ndaw ndaw ndaw, war nañu gis ci yow xel mu sell, war nañu gis ci yow jikko ju sell, war nañu gis ci yow xam-xam bu sell. Parce que yooyu bu ñu ko amul, ci ay tolof tolof la ñuy dund. Léeg-léeg nga gis problème yoo xam ne da nga naan fii lan moo ko fi jar. Lii jaru ko. Nit ñi am na leneen luñ tal yu dul yii nii. Bon, man daal seen leader yi, leader yu Pastef yi, nañu xoolaat seen bopp bu baax d'une manière générale. Wallahi, xam nga damay wax ne Pastef ndeysaan dëkk dox dajee la. Maanaam dañoo daje te xamante wuñ ba léegi. Ba léegi waa Pastef ci seen bopp xamante wuñu. Waaye nag dajee nañu. Lii tax ñu gën a xamante, ñu xam kan mooy kan, ku nekk li nga mën ak ku nekk fi nga toll. Loolu école du parti moo koy def. Seen kàngam yi nañu wàcc ci base bi, former xale yi. Xamal leen ni ñuy waxee, xamal leen ni ñuy jëfee, dégg nga? Xamal leen la jara tontu ak la jartu tontu, xamal leen li jara song ak li jartu song. Dañuy jël débat yoo xam ne amul bopp amul génn, ñu nekk ci di ŋar ŋari di ŋar ŋari di ŋar ŋari. Boo paree nga ne waa léegi lii lan la avancé ci projet bi, lu mu yokk? Zéro. Yooyu dañ cee war a jóg. École du parti, nañ ko dundal, yar seen militant yi, yar seen borom xam-xam yi, orientation. Léeg-léeg da ngay dégg ak kilifa wax, buñ ne la waa yow kii ci kilifa Pastef yi, da nga naan waa kii moom fu mu nekkoon. Parce que parti bu toll ni Pastef, yenn erreurs yi, yenn dérapage yi waratul am ci ñoom, waratul am ci ñoom. Donc loolu maa ngi koy wax, di ko ñaan seen kilifa yi nañu góorgóorlu wàcc ci base bi, former xale yi, yar leen. Sinon balaa ñuy sonal kenn, ñoom la ñuy njëkk a sonal.
Balaa ñuy sonal keneen, ay opposition beeg ay nangam nangam, Sonko ci boppam la ñuy mujj lakkal ko witt, sonal ko. Parce que dinañ ko dugal ci wax yoo xam ne ay détails la. Mbaa ñu jëf jëf joo xam ne jëf ju ñàkk solo la. Te su boobaa it moom lañ koy wékk rek. Moom moo sonn rek quoi, moom moo njaboote lépp. Sonko moom yal na ko Yàlla dimbale, mais nit ku sonn la. Dégg nga, ni mu amee ay intellectuel noonu la amee ay naxandoom. Dégg nga.
Imam, luy naxandoom?
Naxandoom, man damay dégg nit ñi di ko wax rek. Dégg nga, mais daal xam naa ne mooy ku yeewul daal, koo xam ne day moom daal naxandoom daal laay dégg ñuy wax. Maanaam daal du ko xam daal, du ko yeewu. Ni mu amee nit ñu baax noonu la amee nit ñu dënk. Ni mu amee nit ñu jub noonu la amee nit ñu foo. Dégg nga, man loolu.
Biir Pastef.
Ah mais bañ a Sonko waxoon na leen ko. Ne leen am na ñu nekk ci parti bi ñoo yées waa APR. Loolu ñu man ba muy wax loolu boobu maa ngi Italie, Livorno. Mooy kii ba bi mu jëlee bi muy conférence vidéo xaw ma lañ koy wax. Bi muy wax loolu la wax. Ñu góorgóorlu xoolaat, defaraat seen jikko yi. Defaraat seen jikko yi. Man Yàlla dafa def dama leen a xamul. Yàlla mi ñu tim xam na ko. Bilaal mi xam naa ko. Ci sama boy yi ci la bokk. Waaye.
Yow imam, da nga maîtriser tout sa boy.
Non, dama koo dégg, xaw ma ci lu mu nekk, dégg nga.
Ak kañ ngeen gëj a déggante?
Xaw ma ko sax, yàgg na.
Kon jëlatul dars fi mu ne.
Non, ban dars? Ban dars? Ki daa tal ay dars. Dégg nga, waaw, moom xam nga ñun ñoo dëkk Kër Massar.
Waaw.
Bon, moom rek laa ci xam ci leader yi, mais à part loolu, est-ce que xam nga man waa Pastef xaw ma ko, su ma xaw ma leen, su ma ko waxee nit ñu bëri duñ ko gëm. Man à part Sonko xaw ma fa keneen. El Malick Ndiaye mi ngay gis, mosuñu dajee ñun ñaar. Ngagne Demba Touré bii ngay gis, mosuñoo jàkkaarloo face à face, mosul am, mosuñu joxante loxo. Waly Diouf Bodian, xaw ma ko, mosuma koo jox loxo. Yaa ngi dégg, xaw ma leen, mais dañ ay fee ngay jàngat di xool. Da ngay xool xam ne lii am na lu des, am na liggéey bu ñu war a des. Léegi loolu lépp Sonko mënu ko def. Il faut ñu organiser, wàcc, former nit ñi, former base bi, jàngal leen ni ñuy waxee, jàngal leen kañ la ñuy wax, jàngal leen lan lañ war a wax, dégg nga, jàngal leen ñan lañ war a jiital ci kanam, dégg nga. Ñi nga xam ne ñooy jiite, nekk dirigeant yi, ñooñu du nekk war ñu nekk nitu caaxaan. Dañu war a nekk nit ñu mat, dañu war a nekk nit ñu am xam-xam.
Ak fi réew mi toll.
Dégg nga, waaw. Am na yoo xam ne yëf yi, bon, àddina daf ko weesu. Daf ko weesu. Par parti Pastef, c'est-à-dire yaakaar ji ci Afrique aj ak yaakaar ji ci Sénégal aj, dañu war a joxe exemple ci mët, joxe exemple ci xam-xam, joxe exemple ci jikko, joxe exemple ci xel mu rafet. Waaw, mais seen leader yi am na ñoo xam ne problème dëgg la ñu am. Nekkuñu à la hauteur. Yàlla xam na ko. Wallahi, nekkuñu à la hauteur. Meluñu comme Sonko. Dégg nga, meluñu comme Sonko.
Imam, mbaa loolu du jur gàllankoor ci objectif yi Sonko am ak fi réew mi toll ak les urgences de l'heure?
Mais Former rek, former, formation, nekk ci njàng mu dul dakk. Dégg nga, école du parti faw mu am ñu leen di jàngal, di leen former. Mais Sénégal dafa gaaw a dof. Dégg nga, am na ñoo xam ne boo leen joxee benn poste bu ndaw rek te téppéeral nañu, foog nañ ne àddina fa la yem. Dootuñu tala liggéey, dootuñu tala wàcc, dootuñu wax ak nit ñañ doon waxal, dootuñu kii. Loolu ay réalité la. Dégg nga, donc seen parti bi des war nañoo liggéey dëgg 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 dëgg. Waaw, xam nga man, c'est-à-dire damaa am benn lu may métti quoi, wax dëgg Yàlla. Xam nga ñun suñu sañoon, ñoom lu mat rek la ñuy gis ci ñoom, lu rafet rek la ñuy gis ci ñoom, lu baax rek la ñuy gis ci ñoom. Parce que projet bu toll ni bu rëyee ni yaakaar ji ci nekk, mais da ngay gis yoo xam ne da nga naan mais fii ñii ana borom xam-xam yi fi nekk, ana seeni boroomi xam-xam, ana seeni nit ñu màgg. Yow te Birame Souleye rek, erreur bi mu def noonu, loolu erreur boobu jaadu na ci waa Pastef, erreur de communication. Pastef la fa nekk ci Modab doomu daara. Pourquoi cérémonie yu mel noonu duñu leen yóbbaale? Ah, lan moo tax, dégg nga, jëluñu ay nitu diine yóbbu leen foofu, ñu leen ñu nekk seeni conseil? Balaa ngay dem di dem ci benn cérémonie, ñu wax la lii ngay wax, lii ngay wax, ñu conseillé la ci wàllu diine.
Imam, yaa ngi wax lu am solo.
Dégg nga, ñoom amul benn, Ousmane Sonko amul lenn lu mu war a wax. Lu dul dinañ ko woo ka kay conseil ci loolu, ña kay conseil ci loolu, ñu ne ko léegi lii ngay wax. Mais diine nga dem këru diine ba bu nekk ka fay dem. Ay boroomi xam-xami diine ñu xam réew mi ñoo war a toog wax ak moom.
Imam, pourtant lii lu simple la de.
Lu simple la, mais defuñu ko. Li nguur gi fi nekkoon Waaw.
lenn lu ne xam ni nga ko war a doxal. Xam ñi ci war a dem, xam ñi ci war a wax.
Waaw, nguur gi fi nekkoon. Li ñu doon def la gars yi continuer ci seen délégation yi nii. Kër gu ñu dem jéem a wax lan la fa.
Rupture war na am na.
Non, amagul foofu. Xam nga rupture mënul xëy am benn yoon, day am ndànk par ndànk. Mais war nañu xool, mais Birame Souleye mii nii, Lam def mooy li Antoine Diome defoon rek ak li ma Macky Sall dem ba mu defee Touba naan raditu raditu anilu xaw ma rajaatu xaw ma lan asalaatu ala fatiha. Dégg nga, même erreur yi ñooy répété wu. Dégg nga, que le Antoine Diome dem Medina Baye Niass di jaxase aaya yi, c'est parce que affaire bi dafa sérieux wul.
Tabarakallah.
Këru diine bu ñuy dem dañuy bëgg a wax la neex nit ña. Loolu amul solo. Xam nga li am solo? Nga def fa discours boo xam ne dinañ fi gis bëgg réew, dinañ fi gis bëgg ay valeur, dinañ fi gis bëgg nekk patriotisme dëgg-dëgg. Ah, mais di dem conseiller wuñ la, dégg nga, waxuñ la lii ngay wax imprévu, wala nga wax nga bind texte nga dem bàyyi texte ba di wax leneen. Donc loolu nañ ko xool, nañ ko corriger. Parce que yenn erreur yi nga xam ne waa APR dañ ko doon def, waruñoo nekk ñoom di ko répéter. Te bu yàggee day wàññi seen hëyba bi ñu am ci nit ñi, worma bi ñu am. Boo tàmmee di def erreur, di def erreur, bu yàggee worma bi nit ñi amoon ci yow dootuñu ko am.
Dëgg la imam, defe naa leeral yooyu am na solo. On va essayer d'avancer. Xaaj Babacar, imam, loo jotee ak Abdou Karim Xrum Xax?
Abdou Karim jotewu ma ak moom dara. Penda Badji rek la. Penda Badji moo bëggoon rek Karim, xam naa ne wax ma dara, mu naan ko xaw ma lan imam dafa bëggoon Karim wax ma musiba, loolu la bëggoon quoi. Te xamoon ne Karim sama njaboot la. Karim sama rakk la.
Non, Penda liggéeyam rek lay def.
Non, Penda defu fi dara, Penda defu fi dara dara.
xam naa Non, défendre ma ko de, bëgguma lu ko neex, mais imam, actualité la, lu ñu war a wax la, lu ñu war a leeral la.
Xam nga Penda moom, xam nga dafa am question yoo xam ne bu ñu la ko posé, muy dóoral lay tekki, dóoral, dóoral, dóoral nag. Ah waa Karim, imam Alamine nee na xaw ma lan kii moom, est-ce que bopp bi dafa kiiwul? Léegi ak Karim tamit, xam nga comme dafa maa respecté, dégg nga, mu wax waxu diplomatie.